Tamit suñu maam, comme ni ñu ko waxee, mooy suñu maam. Juste 2 secondes, massaw ñi tiis bi wàcc seen kaw.
Waa Denver.
Ndax ay martyr lañ. Àjjana la ñu jëm. Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ne ku dee si lakk ak li nga xam moo di lakk, maanaam ndox nga faatu si ak lakk ak méttitu biir, am na yeneen lu ak mbasak yu demee noonu, ñooñu dañ leen di jàppee ay martyr, maanaam ña nga xamante ni Yàlla du leen toppee dara. Kon Yàlla bu leen cat jiitu fa ñu jëm. Metti na, waaye sant Yàlla na Yàlla dolli jàmm daal.
Amiin.
Te masaw bu baax sénégalais yi fa nekk ak yi nekk si yeneen réew yëpp, nekk bitim réew di daan seen doole, Yàlla defal leen sutura, làq leen fu yàq yeggul, sàmm leen, aar leen tamit si barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Amiin.
Lañ fay wuti, Yàlla yombalal leen ko ba ñu dellu siwaat seen njaboot. Ki ñuy waxtaane mooy suñu maam, maam Adama. Ndax bu ñu waxee diw, dañ naan doomu Aadama. Ñëpp ay doomu Aadama lañ. Ñun ñi nekk si kaw suuf, bu weesuwul mala yi ak yeneen bindeef yi, ñun nit ñun ñëpp, maam Adama alayhi salaam moom mooy suñu maam. Lu tax maam Adama alayhi salaam nekk suñu maam? Ndax Yàlla moom la njëkk bind, muy doomu muy Aadama, wàccee ko fii si kaw suuf laata mu koy jële fa nga xamante ni moom moo di aljana. Maam Adama nag alayhi salaam, Yàlla nee na mu ngi ko bindee si ban, te ku wax ban wax suuf. Keroog bi nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala bind na maam Adama, jaaral ko fa mu ko war a jaaral yëpp ba mu nekk ki mu doon. Ñun ñi nga xamante ni tey ku ñu xool rek jàppal ne maam Adama ni ñu mel noonu la meloon, maanaam amoon ay loxo, amoon ay bët, amoon ay tànk, amoon lépp la nga xamante ni ñun ay sëtam am nañu ko, moom daf ko amoon. Waaye keroog bi ko Yàlla bindee ba mu sotti, dafa am benn événement ba nga xamante ni daf si xew, mooy dafa am ku taxaw siisu. Ndax keroog ba laata mu koy sàkk sax, dafa waxtaan ak malaaka yi ne leen: maa ngi sàkk ka nga xamante ni Aadama lay tudd, day am ay sët, am nangam, am nangam. Malaaka yi ne ko: ah yow, nooy sàkk ka nga xamante ni ñoom bu ñëwee dañuy yàq, dañuy tur deret, dañuy def lu ñaaw, te ñun ñu ngi fi di la jaamu, topp say ay ndigal, loo tere nekkuñ si. Yàlla ne: man xam naa lu ngeen xamul. Ñu ne kon malaaka yi ñoom nuñ def ba xam ne Aadama ak ay sëtam buñ ñëwee dafa am ñuy yàq, am ñuy tur deret, ndax dafa am ñu Yàlla njëkkoon bind wala Yàlla moo leen xamal loolu? Ñu ne Yàlla daal maam Aadama la njëkk bind si nit, kon Yàlla moom moo leen xamal loolu ba ñoom ñu man ko wax, waaye du ne dafa am ñu ñu fi jiitu woon. Am na boroom xam-xam yu wax loolu. Donc bi ko Yàlla sàkkee ba mu doon li mu doon, mu ne léegi malaaka yi ñëw leen ngeen sujootal Aadama, ndax yéen ñëpp moo leen gën. Waaye sujoot boobu nag bul ko jàppe sujoot comme booy def booy julli, déedéet. Ndax arab dafa am sens propre, am sens figuré. Mais foofu sujoot sens figuré la, moom la arab di wax majaaz, maanaam pour malaaka yi reconnaître ne kii moo leen gën. Waaye sujoot bi ñuy sujoot bu ñuy julli, kenn rek lañ koy defal, muy Yàlla subhanahu wa taala. Kenn du ko defal keneen. Sujoot bi ñuy sujoot bu ñuy julli, rëpp suñu jë, suñu ay loxo, suñu ay oom, samp suñuy baaraami tànk, jàkkaarloog penk bi, di kañ, di bàkk, di tudd Yàlla, di ko sabbal, borom bi rek lañ koy defal subhanahu wa taala. Mais sujoot bi foofu daf leen di wax ne ngeen reconnaître ne kii moom moo leen gën. Malaaka yi nekk comme yow yaa ñu sàkk, sàkk ko, te loolu nga ñu sant, ñun ñëpp d'accord nañ ba mu des kenn, Iblis. Moom dafa lànk ne ko kii moom gënuma, ndax man yaa ngi ma bindee si sawara, moom nga bindee ko si suuf, te kon du ma nangu ne moom a gën. Waa kon Iblis, est-ce que malaaka la woon? Déedéet, du woon malaaka de, mais dafa amoon rang wu malaaka. Par exemple administration dañ lay wax naan diwu nangam la, mais dafa am rang de ministre. Taxul mu Hiérarchie.
Mooy hiérarchie rek.
Am rang de ministre taxul nga doon ministre. Am déet? Iblis dafa amoon rang wu malaaka, waaye nekkul woon malaaka, jinne la woon. Ndax Yàlla du moo ne malaaka yi duñ ko moy, te keroog Iblis dafa bañ ko. Moo tax ba dama siratu Kahf fi Yàlla dafa ne fa sajadu illa iblisa kaana minal jinni fa fasaqa an amri rabbihi. Nee na Iblis si jinne yi la bokkoon, mais dafa amoon rang wu malaaka ndax ni mu doon jaamoo Yàlla. Keroog nag bi ñu waxee, mu ne Yàlla comme dama ne nii man damay dem, ma dem. Yàlla ne ko waa léegi man ku ma liggéeyal dama lay fay, lu ma lay fayee? Mu ne ko dama bëgg nga bàyyi ma ma dund ba yowmal xiyam. Yàlla ne ko loolu nga bëgg? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon demal. Léegi nag ne maam Adama alayhi salaam, ajanaa ngi noonu, wàccil nga nekk biir aljana, yow nga di fa doxantu, defal lu la neex, lekkal lu la neex, waaye garab gii bul ko jege.
Bu ko laal, bu ko jege.
Bul ko jege sax la ko wax. Ba di xam nga loo jegewul doo ko laal. Bul ko sax jege. Léegi nag bi ñu demee ba loolu am, ki nga xamante moom moo di Iblis, comme moom noonu doomu aadama ak noonu aadama la masa doon, te moom lay doon ba ilaa yawmi diin, nekk si nopp bi rek, lekk leen si garab gi. Fekk nag ay jamono ñëw, Yàlla gis ne maam Adama wéet na si biir aljana, mu sàkk maam Hawa.
Dafa
Comme niñ koy waxee nag, sàkkewul maam Hawa si faaru càmmeñ.
Mooy pom bi.
Déedéet. Jigéen kenn fàkkew ko si faaru càmmeñ. Yàlla moo wax si alquran mu ne: yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum alladi xalaqa Maa ngi ñëw.
Mi ngi ñëw.
Yaa ngi dégg? Yàlla dafa wax si alquran mu ne: yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha. Foofu laa yem, du ma yeggal li si aaya bi. Yàlla dafa ne yéen doomu aadama yi, yaa ngi dégg, na ngeen ragal seen borom bi nga xam moo leen sàkk, yéen ñëpp ngeen bàyyeekoo si benn bakken, te mooy maam aadama. Wa xalaqa minha zawjaha, te si bakkan boobu la sàkke maam Hawa.
Donc ci bakken bi la sàkkee maam Awa.
Maanaam ni mu sàkke Déedéet, ni mu sàkke maam aadama noonu la sàkkee maam Hawa, waaye si ban anam?
Du ci faar bi.
Yaa ngi dégg? Parce que loolu soo ko déggee da nga naan kon xanaa kon góor day jur. Góor du jur, jigéen mooy jur, mooy ëmb, mooy wasin. Du dëgg? Léegi nag mais yàlla na mu sàkke maam aadama noonu la sàkke maam wa xalaqa minha zawjaha, si noonu la ko sàkkee. Waaye nag wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, ñun ñëpp ñu jógee si suñuy maam, suñuy maamaat, ba yàlla dogal li mu dogal. Moo tax yàlla na ngeen bàyyi xel mbokk gi. Donc bref, Iblis dugg biir aljana naan leen lekk leen garab gi, garab gi dafa am lu si nekk li tax yàlla tere leen ko. Mais bi mu pour wax ne nit dafa bëgg a yàgg lu neex ak nguur. Iblis benn jour Iblis benn jour mu ñëw ne leen: xam ngeen lan moo tax yàlla ne bu leen lekk garab gi?
Lu neex kat kenn bañu.
Ñu ne ko déedéet. Mu ne leen parce que bu ngeen lekkee garab gi da ngeen di nekk buur comme moom, te yàlla dafa fiir, bëggul ku nekk buur comme moom. Yaa ngi dégg? Wala da ngeen di sax dootu leen dee. Bañ ko lekkee nag ñu fote, yàlla wàccee leen kaw suuf. Bi leen yàlla subhanahu wa taala wàccee kaw suuf, ñu commencé di am njaboot, jur di jur. Léegi bi ñu demee ba benn jamono ñuy am ay seex lañ doon jur. Par exemple buñ juree góor ay seex góor jigéen, juraat seex bu góor ak bu jigéen, juraat seex bu góor ak bu jigéen. Ñu dem ba benn jamono ñu war a marié wu nag, ñu ne dañuy jël seexu Qaabil may ko Haabil, jël xees seexu Haabil may ko Qaabil. Maanaam ku nekk jël sa seexu morom, am ku siisu. Qaabil ne déedéet, man bu may takk sama seex laay takk parce que moo gën a rafet. Waaw, kii bu takkee sama seex kon moo may gën a rafet jabar, si li borom téere yi wax, li si ëpp bokk. Bi ñu demee ba coow li bari, Qaabil rey Haabil. Waaw, donc li ñu siy jànge mooy crime bi doomu aadama njëkk a def si kaw suuf mooy faat bakkan. Xanaa kon la malaaka yi waxoon ñëw na. Waaye sukut dima, dañuy tuur deret, mu tuur deretam. Donc la say xew xew sa borom bi subhanahu wa taala dogal sa la mu say dogal. Teewul li nga xamante ni yàlla subhanahu wa taala dogaloon na ko am na, mooy nekkuk aadama si kaw suuf ak nekkuk ki nga xamante ni moom moo di doomu aadama. Léegi jamono di dox, jamono di dox ba ñun ñii nii ñu judd si. Mais keroog bi nga xamante ni Qaabil rey na Haabil, dafa am problème. Problème moom mooy lii def na ko muy crime. Léegi nag lan moo si war a topp? Parce que masul gis nit ku faatu. Léegi gis na nit ku faatu. Léegi nit ku faatu nu mu koy def? Pour yàlla jàngal ko ne nit bu faatoo dañ koy suul, mu yebal ñaari baaxoñ yuy xeex. Baaxoñ yi di xeex ba benn baaxoñ bi rey ba sa des. Léegi nag ba mu ko reyee, gas jël li nga xam ne moo di beg bi di gas ba mu xóot, mu suul ko. Mu ngi toog di observer, di xool, mu ne ah, kon ndekete sa morom bu génnee àdduna ni nga ko war a def, gas ba mu xóot nga suul ko.
Suul.
Donc histoire suul doomu aadama foofu la ko yàlla subhanahu wa taala jàngale ki nga xamante ni moom moo di Qaabil, parce que boobu rey na ko mais xamul après naka lay def, parce que lu bees la si moom. Beneen bi mooy nga gis ne itam doomu aadama lii ko njëkk a def loo li nga xamante ni moom moo di njombe mooy jalousie
Fiiraange.
ak iñaan. Yàlla nañu si yàlla musal. Da lay topp ba nga def loola la nga xamante ni après réccu la lay jural. Jalousie moom moo taxoon Haabil rey ki Qaabil rey ki nga xamante ni moom moo di Haabil. Donc bi nga xamante ni dem na dem na dem na ba loolu nga xamante ni am na, yàlla nag daal dee def doom yi commencé juddi, sët yi commencé juddu, mu def maam Aadama mu nekk ki nga xamante moom moo di ab yonent. Ngir lan? Ñu bañ a bokkaale yàlla ak kenn, bañ a bokkaale yàlla ak lenn. Mais histoire bi si gàttal li ñu siy déggee mooy ñaar ba ñett. Bu njëkk bi mooy fiiraange ak iñaan. Gis nga fiiraange ak iñaan moo tax seex benn bi rey ki nga xamante ni mook moom ñoo bokk ndey ak baay. Mooy naam kañaan fànqul muur.
Buur yàllay may.
Yàlla mooy maye. Yàlla moo dogaloon ne ñaar ñi ñooy ànd, ànd si ak ngëm yàlla ak dal. Boo ko defee rek da ngay noppalu. Beneen bi itam gannaaw kañaan gi ak li nga xamante ni moom moo di fiiraange gi, beneen jàngat itam am na si. Beneen jàngat bi si am mooy bi nga xamante ni moom moo ëpp solo, mooy que ne borom bi subhanahu wa taala dafa am la nga xamante ni dogal na ko si diggante maam Adama ak maam Hawa. Mooy que ne toujours Iblis day dox si suñu xel pour xale yi gën a comprendre suñu maayin naan ñoon def leen li garaawul, def leen li def garaawul, def leen li garaawul, def leen li garaawul. Bés bu ñëwee si histoire yonte yàlla Moussa alayhi salaam danañ ko xóotal, ndax Yonte yàlla Musaa alayhi salaam keroog ba ko yàlla yónnee si Firawna, Firawna ne ko may yàlla, Iblis dafa ruux Firawna ba mu ne may yàlla. Iblis daw.
Daw.
Ne dof ba rey na jabar ja. Parce que pour moom balaa muy séqi benn jéego, yàlla tukkal àdduna. Mais parce que Firawna moo njëkk a wax loolu. Li nga siy déggee itam mooy Iblis du ñu bàyyi ba ilaa yawmi diin. Ndax wax naa la sànq si tàmbali ne dafa waxoon yàlla ne ko comme bàyyi nga ma fi may dund ba yowmal xiyaam, bu may dem safara du ma ànd man rek. Danaa leen beewloo, danaa fexe ñu lay dëkk di la moy, duñ la jaamu, duñ la toppatoo, duñ la lijjanti, faalewuñu la. Yàlla nag ne ko demal, sama jaam yaa ngi noonu, yaa ngi ñooñu, da nga réeral si jaam yi lu la soob ba mu des ñi sell tey sellal. Am na ñoo xamante ni mënaloo leen dara, maanaam lu kaña mënul si karo kaase, am na la nga xamante ni mënaloo ko si samay jaam.
Bu ko defee de bañee dam.
Waaw kay, donc Iblis donc benn défi la lancé borom bi subhanahu wa taala. Ñun doomu aadama nag ñu duppee ñu suñu maam Adama alayhi salaam, ñoo war a xam ne Iblis dafa am un objectif bien défini. Ñun tam dañ am un objectif bien défini, mooy ëllëg yawmal qiyaam bu ñu ñëwee, bu jaaree gauche ñu jaar droite. Donc loolu nag dafa am la nga xamante ni moom moo ñu si mën a dimbali, mooy li ñuy waxtaane ñu am si ay jàngat topp ko. Nañu bàyyi kañaan, nañu bàyyi soxor, jalousie, ndax li mu jur xam nañ ko.
Jalousie, ak jalousie.
Nañu bàyyi itam njortalu ñaaw, ndax njortalu ñaaw li muy jural borom day nekk la nga xamante ni baaxul. Beneen bi fi muy jeexale mooy Iblis li mu ñu sant nañ si lànk, xeex ak suñu bakkan, xeex ak suñu xel ak suñu xalaat, waaye moom dafa néew kàttan la. Yàlla nee na Iblis ay pexeem bariwul, toujours seeni bakkan moo leen di accompagner.
Seen làmmiñ rëy rek, waaye mënuñu xeex.
Waaw, ne ma daal kay nee na toujours seen bakkan moo leen di yóbbaale si li nga xamante ni moom moo neex seytaane. Donc tey loolu lañ andi woon si histoire maam Adama alayhi salaam ak Qaabil ak Haabil, ñaari doom yi nga xamante ni ñiy reyante ndax jalousie ak kañaan, comme ni ko téere yi bindee.
C'est important. Haabil ñiy reyante.
Donc boo demee si téere bu ñuy wax Taarixu Rusul wal Muluk, Ibnu Jarir bind na ko, Albidaaya wa Nihaaya Ibnu Kathir bind na ko, ak yeneen téere. Wax ba Zuhayli moom tamit bind na ko si téereem bu ñuy wax Alqissa al Qur'aniya. Donc yooyu yëpp ay jàngat ya nga xamante ni pour ñu si bëgg lu gën a yaatu, bu ñu demee incha allah dinañ ko fa fekk.
En tout cas nee
Jërëjëf.
Mu ngi noonu.
naa ku waxati ne jigéen ci faaru góor lañu ko rek daal di créer, loolu moom léegi jaral na ma xeex, parce que je pense que li Oustaz Assane wax, donc c'est clair, c'est net et c'est précis, surtout yenn ñu mel ni Mamadou Ndiaye nga xamante ne dañuy voilà dañuy di lii nii, voilà,
Déedéet, déedéet. Xam nga boo waxee ñu ne ci
Dañ
ci faar lañ ko bind,
faar lañ ko bindee, moo tax mu dëng.
loolu laa la
voilà.
Du dëgg, ñu
wax, dégg ma ne
Moo tax mu dëgër bopp, waaw, mu dëng, waaw.
waaw mu dëng, mais am na jigéen ñoo xam ne ñoo gën a jub góor.
mais kan moo joxe légende boobu?
Waaw kay, ah, ku joxe légende bi?
Loolu laa wax, histoire bi. Légende boobu il faut ñu xool ko loolu. Man xam nga man li ñuy wax yëpp
Am na jigéen ñu bari ñoo xam ne ñoo gën a jub ay góor.
Loolu moom de moo ëpp sax.
Ah, du ñu jeex.
Nee nañ Dieu créa la femme.
Fuuf du ñu jeex. Waaw,
Jigéen boo bëggee da sa dara dox, da nga koy jox jigéen. La femme est au début et à la fin de tout développement. Senghor moom culture la waxoon, mais ñun femme la ñuy wax.
mais la preuve.
Ah, bàkk nekk leen di bàkku leen ba doyal rek mbay.
De toute façon c'est
Soo leen paree jox ñu ñu bàkku.
ay ca bàkkule.
Ah, lu ñuy bàkk continuer rek.
En tout cas jigéen ñi yaakaar naa ne lu muy defaru rek jigéen na koy defar.
mu ngi noonu daal.
Donc je pense que voilà ñiy wax que jigéen ni mu ni weenam sëggee noonu la jigéen sëggee, ay faaru càmmoñ lañ ko defaree, ah yooyu noonu.
Déedéet, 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 dañ leen di tooñ, dañ leen di tooñ, dañ leen di tooñ, loolu baaxul.
Je pense que lu mat rek jigéen na ko matal.
Yonent sallallahu alayhi wasallam masul wax loolu, masul wax loolu.
Ah, bu ñu bëggee dénigrer loolu la ñuy rek daal di wax, mais bon, xam ne ku gis coro xam ne du ku yeewu 9 heures di liggéey si, day yeewu fajar takk sërëm ba mu dëgër, donc def bi pour mën a rek daal di ñoŋ ci saa su ne.
Nga yàlla,
Waxuma dëgg?
waxal nga yàlla de.
Waaw kay, donc nañ ci bàyyi xel.
Mais dafa am wax yoo xam ne may mun a yow kii jenn ba bon sens rek nangu ko. Ay ni ween yi sëggee la xel mi sëggee luñ jotee ween a xel. Yi affaire yi après question de bon sens rek lay nekk.
C'est ça.
Ay dafa dëng parce que ci faar lañ ko xel nangu ko.
Ah déet.
Man j'ai toujours dit du dëgg.
Sallallahu alayhi wasallam keroog bañ ko yàlla yónnee mu jógee xaaru Xiraa daw këram, jigéen a ko dalal.
Mi ngi noonu.
Waaw kay, donc c'est lu neex loolu sax la ñuy rek daal di tëjee Yeewu Leen tey bi, ñëw ci partie anniversaire avant peut-être ñuy tàggoo et puis.
Xanaa firndeel nga ma. Jërëjëf oustaz.